Roog fa biram deɓan leyama kwa kam ngel ne Jaajaye.
Aca, koy Aso Ndong borom Ndangaan Sokone moom ngeen am noonu. Aso Ndong borom Tengane bi, ah, tout droit fii lay xewee. Waaw waaw, koy Aso borom Ndangaan Sokone ngay am noonu en noir et blanc. Sunu grand la, Aso Ndong borom Tengane bi moo nekk noonu, ah, tout droit. Aca, Gandia Mané wala nga ne Gandia Moundé. Arbitre sifflé waat na combat bi. Demi-finale, Kara Dollé, Mambu Njongon. Kara Dollé, Mambu Njongon. Action ya gën na bar, gën na gaaw. Diggante Kara Dollé, Mambu Njongon. Ici à Mbul Jammeh, deuxième demi-finale ci poids léger yi la. Kara Dollé moo yor ngemb lu weex li def tent bi. Mambu Njongon moo yor Lagos bi. Mambu Njongon, Kara jël na ko, Mam bañ na. Mambu jël na ko, jël na ko, luy xew? Dëj tegal sees xatar bi, luy xew? Am na ngembu caxabal, bañ na rikam. Mambu Njongon daan na Kara Dollé. Waaw waaw, looloo leer. Kara Dollé ngi jooy. Aca, Mambu Njongon daan na Kara Dollé. Mambu Njongon se qualifie en finale sur les poids légers. Aca mbër, c'est le sport. Du courage, jógal defar waat beneen yoon di nga am. Aca, Gandia Mané, Gandia Moundé. Deuxième demi-finale, Valdo ngay am foofu, ah, ak Lang Barkado. Aca, Mam Mignane Bawut, Ndiol Géant borom Bargny. Gandia Moundé, Biram Mbissine Sène, Jammeh Niodior, Zal bu Sum. Aca, public baa ngi noonu, ah, waa tribune baa ngi noonu. Waaw, fii lay xewee, fii si Mbul Jammeh, ah. Aca, femme yaa nekk noonu, sañse bi nice na. Tout droit, kooku mënu ma ko bañ a jël. Kooku sama toos la, mënu ma ko bañ a jël. Papis Diallo, ah, sama toos, maa ngi lay bëggee, maa ngi lay ziar, di la jox wàccuwaay, di leen bëggee ñëpp. Aca, deuxième demi-finale, Valdo, Langbar. Valdo nga koy attaqué, Langbar a nga koy génne. Valdo, Langbar. Aca, mbokk internet Général TV, di ñaan ngeen yokk abonnement yi, di partager vidéo yi, di aimer, di commenter. Nous sommes là pour votre satisfaction, uniquement votre satisfaction. Kon boo gaay, waa góor jàpp ci góor rek mu neex. Bu gën a yaatu rek mu gën a neex. Neex na ba pare sax, waaye daf di fas lum daw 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 ñu labali ko. Aca, ba tey ci combat bi, Langbar, Valdo. Waaw waaw. Mbaas yombe gante xaat maaf kana singe.
Valdo jël na ko, Langbar génn na ko. Ñaari xale ay ndaanaan lañ. Ñaari xale yi ku leen xool xam ne ay ndaanaan lañ. Waaye demi-finale la, kenn du saax saaxee sa làmbu. Tempo tempo rek. Aca, fii lay xewee, fii ci Mbulum, fii ci Mbul Jammeh du moins. Valdo jëlaat na ko, Langbar bañ na. Aca, Langbar jël na tànk Valdo, takk na ko, tegal na ko si xatar bi, dóor si suuf. Langbar se qualifie en finale. Langbar qualifié na finale. Waaw waaw, l'enfant chéri de Kado ngay am noonu. Langbar daan na Valdo jël bu rëy. Waaw waaw. Aca, Langbar bu Kado moo nekk noonu. Kon final poids léger dañuy am Langbar ak Kado, Mamou bu Njongon. Final poids léger day neex.
Delloo ziar.
Naka yite, mbaa nga am jàmm?
Waaw, maa ngi sant Yàlla.
Tur bi naka la?
Mam.
Ah?
Mam, Mam.
Mam, foo dëkk?
Njongon.
Njongon Soma.
Njongon Diak.
Ah, Njongon Diak.
Waaw.
Yaay def final fii poids léger.
Waaw.
Lan ngay yëg ak lan ngay wax say supporter?
Kontaan rek laa yëg. Waaw, di ziar sama yaay ak sama papa. Ñoo may jàppale quoi, ak ñi may àndal. Maa leen di ziar ñoom ñëpp.
Sa xam nga sa adversaire?
Waaw.
Xam nga ko bu baax?
Xam naa ko.
Loo koy wax?
Ah, di koy ziar rek. Di koy ziar, di koy ñaanal.
Loo koy indil, loo koy indil?
Lu bëri. Waaw, lu bëri.
Waa jaajëf, bonne chance ah.
Waaw, ok.
Fay naa la.
Naka yite, yaa ngi am jàmm?
Waaw, maa ngi sant Yàlla.
Tur bi naka la?
Langbar.
Langbar, fu mu dëkk?
Kado.
Kado ah.
Waaw.
Yaay compétir ba dem final fii, lan ngay wax gaay ak lan ngay wax mbokku amateur yi lay seetaan ak say supporters?
Waaw, di sant Yàlla rek, di sant Yàlla rek. Lii moom nekkul ndam si man, mais aussi métti na si man trop. Depuis première saison ba léegi maa ngi ut te mënuma am quoi, mais lépp dama wax, dama waral ni Yàlla rek la. Comme ñëw naa ba fii, maa ngi sant Yàlla, di sant sama supporters yëpp, di gërëm sama supporters.
Xam nga sa adversaire?
Non, mo xaw ma ko nag.
Ah, moom nee na xam na la bu baax de.
Waaw, xam na ma man.
Nee na du la may dara, lu loo koy indil yow?
Non, noonu la, noonu la, loolay lamb rek. Maa ngi sant Yàlla bu baax, waaw.
Waa jaajëf, bonne chance.
Ok, ok, merci, ok, merci.
Yaa ngi seetaan Général TV ah?
Waaw, maa ngi koy seetaan bu baax.
Loo leen wax?
Ca kaw ca kanam rek.
Waaw, jaajëf.
Inchallah. Ok, ok, merci beaucoup.
Jaajëf champion.
Ñoo far, ñoo far.
Aca sama gaay, final poids léger ici à Mboul Diamé, 12 mai 2022. La finale qui oppose l'enfant chéri de Kado, Langbar, à gauche, contre Mam de Ndiongone, Ndiongone Diack. Finale poids léger, 12 mai 2022, ici à l'arène de Mboul Diamé. En direct sur Général TV. Mam jël na ko, Langbar génn na ko. Arbitre. Mam bu Njongon mooy ndaamali, Langbar moo ko xaw a sut tuuti. Langbar moo yor ngembu Lagos bi, teg sengoor bi noonu. Mam ngeen jàkkaar lool. Fii lay xewee, fii si Mbul Diamé, le 12 mai 2022, di gala de lutte traditionnelle organisé par Ibou Ndiaye. Arbitre sifflé na, lu xew? Ah, loolu nice na gars yi. C'est le sport, la sportivité, le fair play, l'amitié, la fraternité ak solidarité. Loolu mooy sport. Langbar jël na ko, Mam génne na ko. Langbar jël na ko, Mam génne na ko. Combat bi neex na. Langbar ak Kado, Mam bu Njongon. En direct sur Général TV, votre chaîne préférée, votre site préféré. Aha, final poids léger. Langbar, Mam bu Njongon. Mam jël na ko, Langbar génne na ko. Aca, di bëgg rek, di ziar sama gaay waa Général TV Pro, di bëgg le grand Faye Ndiaga borom Ndiosmone, Mamadou Sarr borom Saate Wali, waaye kenn du Diouf Saltige borom Mbour. Aca Pape le général moo leen nekkal ci micro bi tey, wala nga ne général bu Ngane. Di bëggee waa Sokone yëpp, di bëggee waa Mbulum kër gi ma dal, di bëggee sama frère Pape Sarr borom Sarr TV, Cheikh Sarr maa ngi lay bëggee, di bëggee waa kër Cheikh ñoom, di bëggee waa kër Pape Sarr yëpp ñooñu dalal, macha Allah, di kontaan ci yéen. Di bëggee waa Sokone, di bëggee sunu tons Papis Diallo borom Njongon ak waa kër yëpp, di leen bëggee, di leen ziar, di leen jox wàccuwaay. Di bëggee waa Sokone yëpp, di bëggee waa Passy, waa kër Waly Ndiaye, waa Ndiafat, waa Kaolack, bawuñu kenn, faqat dara xewul. Di bëggee waa Kaolack. Aca jël na ko, Mam jël na ko, Lang génn ko, Lang jël na ko, Lang Baar daan na ko, Lang Baara Kaado daan na Mam bu Njongon, Lang Baara Kaado daan na Mam bu Njongon. Ma aca sama gaay, c'est le finaliste, ah, le vainqueur du poids léger, Lang Bara Kado daan na ko. Moo ngi noonu, moo ngi am foofu. Lang Baar jël na poids léger yi fi si Lang Baar jël na poids léger yi fi si Mbul Jàmme.
Waaw, gis nga, di sant Yàlla rek, di dolli di sant Yàlla bu baax, ndax métti woon na si man trop, mais dama gëm Yàlla rek, jàpp ne dina baax, ndax champion la quoi. Billaay, di sant Yàlla bu baax a baax, di sant sama fans yi encore, di sant fans Lang Bara Kado bu baax a baax a baax, vraiment.
Lan la Lang Baar sant li tax muy jooy?
Billahi as dafa métti trop. Depuis première saison ba léegi maa ngi door a jël drapeau, te instant yi daa doon fekk may am ay six final, ay sept final ba ay 10 final, te mënuma am benn final. Looloo tax mu métti ma trop sax, métti na ma trop. Di jégalu bu baax a baax sama fans yi, vraiment maa ngi jégalu bu baax sama fans yi, waaw.
Lan la Lang laqatu woon ba boobu ba léegi ñu gëj kaa gis?
Waaw, gis nga, voyagé woon naa fu sori nag, lépp nag, waaw, di sant Yàlla rek, vraiment di sant Yàlla rek.
Da defaru ji woon.
Waaw, dama defaru joon. Waaw, di wax sama fans yi ñëw naa daal, te lépp dina baax incha Allah.
Santal ñi nga war a sant.
Ah.
Santal ñi nga war a sant.
Waaw, maa ngi sant Isaaxa bu baax, sama mag, ñoo bokk ndey ak baay. Di sant ñoom Bubooti ak ñoom Daat, xam nga, ñoom Madaba, ñoom Issa, ñoom Assane, ñoom Saka, waa Ndolet ñëpp, waa Kaado maa ngi fàttewuma leen, waa Ndangaan Sambu, ñoom ñëpp maa leen di nuyu, di leen di sant. Ok, merci.
Ñu lay jaajëfal.
Ok, jaajëf.
Roog fa biram deɓan leyama kwa